Waa asalaamaaleykum mbokk yi, maa leen nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant bu wér a wér. Tey nag ñu indi leen benn siiru bu doy waar boo xamante ni moom képp koo xamante ni dafee nga ko comme ni ñu ko jàngalee moom, dinga ci gis résultat yi wér a wér a wér a wér. Maanaam siiru la, mu ngi ni siiru wërsëg, siiru wërsëg, maanaam lii ñuy jàngale si wërsëg lay dox. Képp koo xamante ne say mbir dafa taxaw wala nga tëju, buntu boo fëgg du tijjeeku, maanaam sa am-am néew wala nga am sa alal yàqu, maanaam lii boo koy jëfandikoo boo daanu woon di nga jógaat. Maanaam gis ngeen fii ma tekk big bi, fii ngay def li nga soxla, fii ngay def sa aajo. Wa ilaa man nga fi def 5995, mooy lii mu doomu aadama yépp. Bayra bu rëy rëy la. Gis nga lii, gis ngeen ay yi, maanaam fii la dalee faayida li risqi an taktuba. Da nga bind fatiha benn yoon, suy na di naasi ba mu jeex juróom-ñaari yoon, fa lama ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasa lillahi ma sa basaran in haasa illaa malakun karimun juróom-ñaari yoon, wal xaytu alayka mahabbatan minni juróom-ñaari yoon, wala qad hammat bi wa hamma biha juróom-ñaari yoon, yuhibbunahum ka hubbillaahi wallazina amanu asadu hubban lillaahi juróom-ñaari yoon, wala qad karamna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan juróom-ñaari yoon. Maanaam dañ ko tënk ne elxa, waaye boo paree xaatim bii nga koy tëjee, comme digg bi fii ngay def li nga soxla. Bu dee bayre nga bëgg nga bind ko fi, bu dee alal nga bëgg nga bind ko fi, loo soxla daal, luy sa aajo, luy sa yéene, man daa siiru wërsëg la, loo bëgg si teraanga bind ko fii nga xool. Boo paree xaatim bi yaa wëddoodu, yaa bëddooxu, yaa haadi, moom nga koy wërale. Gis ngeen ko lii. Boo paree comme ni ñu ko bindee nii, boo paree da ngay wut siwo bu mag a mag, siwo waaw, wala wa ilaa leget, def si ndox, jël lii def ko si, nga wut li ñuy wax timin ak miski, nga def ko xàmbu. Waaw, nga def ko xàmbu, nga xool di koy sangoo. Gis nga lii, képp koo xamante ni yaa ngi koy jëfandikoo, boo daan woon di nga jógaat, sa alal bu yàqoon di nga si jotaat. Bayra lépp nga ci, nit moo lay gis, maanaam jox la teraanga boo xamante ni sax danga ko rul foogee, ndax lii ay ku ko gis ku ne xam na lii secret bu wér la. Xaatim bi kon nii ñu koy bindee, waaw, ñu ngi leen ko baaxee bu baax a baax. Lii moom bokk si, waaye fii ma dalee rek faayida bi la dalee ñëw ba fii. Waaw, ñu ngi leen ko baaxee, bu ko defee ngeen liggéey ko noonu. Lii si wërsëg lay dox. Waaw, képp koo xamante ni def nga ko di nga si gis njëriñ, kooku moom lu wér a wér a wér la. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.